Jaay 7000. Man doore. Non, feeñoo yow yaa ngi photo bee direct baa ngi nii.
Daal bi nga bëgg léegi.
Non, xàmmewu ma la ci loole ban doore.
Doore bii moom am na ban pointure?
78 418 05 94.
Da ngay bàyyi ba livreur bu livreur bu la woowee. Nga wax ko mu boole waale la si daal bi quoi.
Bi 8000 la lay defal doore bi ak
Ça va, ci loole yaa ngi ci jàmm.
Ban pointure ngay sol?
Non, damaa jàpp, damay direct. Waxal ñi sa soxla, dégg nga, ñoom ñooy jaay. 78 418 05 94 nga woote téléphone foo mënti nekk si àdduna ñu fekk la ko livré la ko.
Par vert noir bi ak doore bi nga bëgg moom am na.
Moo ngi nii, am na pointure yëpp. 78 418 05 94, 77 369 04 45.
Maam yor si kaw waaw.
Boobu am na doore.
Hermès bu noir bi waaw. Léegi ban point da nga ban yan pointure la si bëgg?
Na la wax pointure bi, na la wax pointure bi. Am na ñu naan Mame Ndiaye Savon tey yor nga xaas, dangaa war a dem diigali sa yaram tëdd. Léegi man bu ma yoree xaas tey dem diigal sama yaram tëdd, bu subaa mu jeex, fu ma jëm? Fii laay toog di dàq juróom, di dàq 20, di dàq 50, di dàq 60, xaas bi di gën a bari, xaas bi di gën a bari, may gën a am xaalis. Waaye yéen ñiy ñaan, dem leen ngeen ñibbi, mayuma kenn dërëm. Ku yor ñaari loxo, yor ñaari tànk, demal nga liggéey. Ñi yorul sax mairie, man ma génnee sama xaalis may ko paa yeeg mairie asaka moo ma gën ma may ko ñaar ñu yor ñaari loxo. Dem leen ngeen liggéey, bàyyi leen wër di ñaan. Ñaan faju dara.
Yaa ngi noonu si direct bi tey.
Nee ko damay direct, na dem ba ci kanam. Jox ko numéro bi 78 418, 78 418 05 94, 77 369 04 45.
Maam mu ngi la koy tàllalal. Maam won ko ko ci live bi.
78 418 05 94, 77 369 04 45, bindu ko.
Xoolal chéri.
Daal lii nag moom bu leen jooy, bu leen def dara. Lu mat presque 20 colis mi ngi ñëw. 20 yi ñaara ci manqué, ñaar 20 colis yi ñaara ci manqué. Te mat na ko sax ndax 20 colis manqué kii, 20 colis la presque yu manqué ay kilo. Yu manqué ay kilo moo ngi nii.
Ak vert Sénégal.
293.
Vert Sénégal ban pointure?
92.
Ban pointure?
54 ah.
Non, bii kii jël na ko.
Fu muy ñëw?
Bii 38 la, xool leen 39.
Thiès.
Waa jox ko maam.
Waaw, kon li des xaalis da nga koy mottali ba pare.
38 dina la jox chéri.
Jox ko 38, 37 moo fi des.
Ah.
Jox ko
38 bi ñëw foofu morom.
Na mottali ba pare balaa produit kii yee dem, ne ko na mottali woote waat. Ban pointure nga soxla?
Léegi xaaral ma jël sa numéro bi, jox ma sa numéro bi.
Xoola pointure yi.
77 nga ko dugaloon.
Ne ko mu capturé ko. Non, nga yaa yor 78 bi. Na ko capturé, am na ku nekk kees ki capturé li mu dugaloon. Nga mu mottali léegi.
Waaw, léegi léegi léegi.
Na woote 78 bi 400.
Bii la jël ak bii teel ma ko nii, bii la jël ak bii vert.
Fekk ko noonu.
Waaw.
Allo.
Eh nongo.
Bu doore bi.
Ñëwagul, ci kanam lay ñëw. 78 418 05 94, 77 369 04 45. Pointure yëpp am na. Pointure yëpp am na.
Diw bu ñaata?
78 418 05 94. Lait de corps yi tamit mi ngi démarré bu Dubaay laa demoon, dafa jeexal presque, waaye des na fi. Boo leen bëgg rek am na.
Ak doore 38.
Ah.
Waaw.
Jox ma garantie. Fan
Mooy yooyu noonu ci kaw maam, gis nga ko wala
Bu 20 000 bi day am diw, am crème de visage, am crème de pied ak savon.
Fa deex soo paree am. Teema laa changé Hermès bi.
77 369 04 45. Bi am na trois couleurs différentes: bleu ak clair ak noir.
Waaw, dee na waaw.
Baax na chéri, fan nga dëkk?
Allo. Oui, ça va soxna si?
Waaw.
77 369 04 45.
Waa daal yooyu ñoo amoon.
Bu jiin bi.
Saag yi ñaari couleur.
Jox ma jiin bi 39.
Ñaari couleur yi nga yor.
Jiin bi 39.
Dominique.
Message ma wala.
Bi ana dooreem? Waaw, boobu seex jox ma doore bi.
Maam boobu ban pointure la?
Ban?
Mun ngaa ñëw waaw.
37.
Fa deex.
Jiin yaa ngi ne ci ginnaaw, indi boobu.
Seen bi daa jeex.
Doo taal ventilo.
Boobu nga yor lan la chéri? Indi 40.
77 369 04 45, 78 418 05 94. Foo leen mënti nekk ci àddina, ñu fekk leen fa, livré leen ko.
Am na boutique bu nekk noonu.
Ça va bien, yaa ngi ci jàmm.
Andi ma Ernest foofu, indi ma foofu marron ak noonu.
Chéri, wax ma fan nga dëkk.
Ernest mu ngi noonu. Ah, doore.
Ci daal lii woo.
Ernest am na façon bu ne, moo ngi nii.
Sa capture web bi li nga
Umu Xayra am na ku lay woo.
Ma sœur, yéen ñi woote naan en gros, dàll yi en gros laa ko jaay, 7000 laa ko mën a jaay, du ma ko jaay leneen lu dul 7000.
Xoolal ma numéro bi.
Kon du ma ci am bénéfice ndax ñi koy indi ñëpp 20 000 lañ koy jaay, 15 000. Xanaa nag 2000 francs, 3000 yi may dàq, daal di passe avion, tëdd hôtel, daal di jënd MSO, yéen a ngeen ma ko nag. Ah, wax fa dëgg Yàlla, bàyyi leen seen waxaale yi, aw ma sax temps waxaale. Sama place pharmacie la, prix bi ñu la jox loolu la ñuy jaayee.
Soxna si, jox ma numéro.
Hermès yi moo ngi nii.
77.
Moo ngi nii.
Umu Xayra, 77 471.
Hermès yi gis ngeen daal yi original la, gis nga.
471.
Ñëpp a ngi koy jaay 20 000, 15 000, may jaayee 10 000, lu ma ci waay mën.
Jox ma daal bi 40.
Waaye jënd leen te Yàlla tax ngeen bàyyi seen waxaale bi. Ak Maam Ndiaye may ñu awma lu ma may kenn. Yéen ñi woote suba ba léegi naan Maam Ndiaye damay duul valise boobu moom ma ci juróomi dërëm. Sama mbokk yi xëy nañu fajar ba woote, ma ne leen damay fen fen rek laa nekkee ci lu ma wax du dëgg.
Yaa ne waaw, yaa nekk Thiès, dugal mootali nga. Eh, xoolal ma ndongo.
May ma.
Sa numéro ñaata la?
Jox ma noir 42. Fan nga dëkk? Benn baaraam.
Su numéro bi la ko dugal.
Mballo Diallo 9000, am na 9000 yu ñëw daal Mballo Diallo.
Moom baala la tudd.
Waaw.
Moom kii ko da
Allo. Waaw, yaay Mballo Diallo, yaa dugal 9000 ah. Waaw, léegi 14000, waaw, baax na. Waaw, léegi ana ñaari bu jëloon ma.
Xaaral fu ñëw, mu ngi nii ma tegal la, bind ko nga xaar fu ñëw.
Waaw. Bulu greffage.
Bulu greffage yi jeex na.
Waaw, baax na, boobu xam naa ko.
Ma chérie, man bokkuma xale yi dem Dubaï ñëw di stocké seen bagage, man damay ñëw mu jeex ma delluwaat, aw ma sax temps.
Nee ko bu ma yeggee si moom naa ko woo.
Réservé woon nga greffage.
Ne ko kon bu dee réservé na, na xaar appel am, dinañ ko woo, ñi réservé rek la ñu dencal.
Ah, ñu réservé rek lañ jël.
Ne ko yooyu suba lay ñëw.
Waaw, léegi yow réservé woon nga greffage ah.
38.
Waaw, dinañ la woo, dinañ la woo.
Ngay réservé ba pare nga woote waat.
Mais bu nekkee réservé nga, dinañ la woo.
Daa defoon xaalis.
Lan la bëgg?
Nee na Umu Xayra moo ma doon xool.
Moo ngi nii, am na pointure yëpp.
Loo bëgg, chéri?
Allo.
Ça va?
Ça va.
Loo bëggoon?
Allo. Allo. Allo.
Waaw, nee ko ñu ngi leen di woo ñoom.
Yéen ñoo jox ko Kumba Dia, ku la woo ne la réservation, jox ko Kumba Dia.
Jox ma sa numéro bi.
Maam defal
Di ngeen waxtaan ak client yi waxtaan yu neex.
77.
Maa ngi fi, yaa ngi ci jàmm.
Ñaari période dugal.
Loo bëggoon? Waaw.
Waaw, ñëw ñu recherché ko, ñaata la dugg mottali.
Non, si kii daa defoon réservation 5000, dugal li si des 9000 li si des.
Ñu ngi leen di woo yéen.
Ñaari paire.
Am yow xoolal numéro bi, daa defar réservation, dugal na xaalisam.
Dugal na xaalis.
Daa defar réservation, xoolal
Ñu leen a bind ba pare Umu Xayra.
Woote leen 77 369 04 45.
Kii dem Mbuur ak Kees ak yëpp, oto baa ngi ni taxaw, moom lay xaar ni pour dem.
Waaw. Kenn du la fàtte, dinañ la wan yi nga bëgg. Waaw. Allo.
Yéen ñu ñu réservé, li tax woowuñu leen? Dafa am ñoo xam ne ñu ci direct bi dañ leen a réservé woon, li tax wooweegu leen? Dañoo am yeneen yu ñuy génne.
Allo, waaw.
Ànd.
Prix bu 100 000 des na, waaw. Des na benn.
Am wuyul.
Vert, est-ce que des na?
78 418 05. Ñi ñu woowagul te ñu réservé, xam nga lu tax woowagul leen? Ñoom dañoo war a
Démb kenn woowu la benn livre.
Dañoo war a dañoo daa am yoo xam ne dañ ko war a jënd te ñaar livraison yi day metti. Dañuy xaar ngoon aéroport ñu jëli bagage yi, ñu doog leen a defaral mu nekk benn livraison. Ñaari livraison yi day metti. Ban la bëgg?
Billaay naa la comprendre, déglu ma rek, du man Ami Ndiaye moom ngeen di jot.
Waaw, am na.
Mi ngi nii.
Hermès yaa ngi nii. Am na.
Hermès bu noir 7.
Ñaar yëpp 38.
Waaw, ban pointure?
Waaw.
39.
Kii bi marron tabac bi wala beneen marron.
Hermès 39, pointure 39.
Marron rek la ak doore.
Sénégal ba ngay woowee de.
Benn marron rek a fi am ak doore.
Waaw, baax na.
Air Max yi moo ngi nii.
Nee ko dama woo appel WhatsApp léegi ma defaral leen ñeen ñaar ñëpp.
Noir 39.
Waaw.
Ah, ma jox la.
Noir 39, marron bi ñaata?
Bu noir la wax.
Bind ko ba pare, da nga koy bind ba pare te nga teg sa téléphone bi nga bind ko ba pare.
Waaw, waxal sa numéro bi ñaar la.
Da nga koy bind ba pare.
Fan lay ñëw?
78 418 05 80 fu dépôt ba la dem. 7000 lay jar. Waaw kaaw, yéen a ngi bëgg da baax, yaa ngi noonu teg la say tànk di taxawaalu rek, liggéey am ngay taxawaalu. Yow da baax, yërëm naa la, doo ñëw nga liggéey. Ah man de Nawetaan yi rek nga topp.
Low batterie.
Si numéro bi nga ma woowee nii, 110 77 bi 369 nga koy
Fii gënoo fee gën bëgg kenn ay gox.
Ñu bind si jël si nga jël si ko sa bopp, d'accord.
Air Max yi moo ngi nii, ñetti couleur yi la am. Air Max yi 7000, original Air Max moo ngi nii.
320.
Gis ngeen dafa am ba am étiquette bi. 7000 francs lay jar, am na pointure yëpp. Waaw.
Waaye Oumou Khayri, yow li ngay def yéex na nag.
Waaw, daaj Marron baa ngi nii.
Ku lay.
Marron baa ngi nii.
Baax na, dugal ko léegi.
Am na ku dugal 3000.
Dégg nga.
Moo ngi nii. Air Max yi pointure yi la am, 7000 francs ma chère. Air Max yi 78 418 05 94. Ban pointure la yaa?
Waaleykum salaam, ça va soxna si?
Bi nga bëgg da nga koy capturer nga yónnee ma ko WhatsApp.
Loo bëggoon?
Na la wax couleur bi rek, Ami Ndiaye, loolu day métti. Na la wax couleur bi rek nga bind. Air Max bi ne ko ban couleur ak ban pointure nga bind numéro, moo gën a yomb. Ah.
Noir.
Waaw, am na.
Ban pointure?
Am na 40. Air Max bu noir, bind ko noonu. Air Max bu noir 40. Liggéey le travail qui paye. Bu may liggéey damay mel ni gaynde. Fi mu ne gisoo leen ma. Waaw.
Ah.
Beneen motif baa ngi nii.
761.
Am ay taxal ma baax.
Ah.
Am na 40, 40 baa ngi feer. 41 baa ngi nii.
Fan la dëkk?
Rouge bi mu téye. Noir ak ban pointure?
Parcelle.
Bu rouge bi am na noir, am na couleur yëpp.
Baax na.
7000 francs ma chérie. Ami Ndiaye, ku la woo bu ko ne capture, ne ko ban pointure nga sol, bindal numéro.
Waaw, d'accord.
Capture bi day metti. Yow yaa ngi yoon ni di seetaan capture, sonn bay bëgg a dee, bëgg si tegaat yeneen capture. Ah yéen de xamoo leen lu leen noppal.
Babacar. Babacar.
Ban pointure am nga?
Ani Babacar.
78 418 05 94. Lii boo leen koy def damay neex na ñëpp di ñaflax di liggéey. Na ñëpp di yëngatu. Bàyyi leen ay yambar, ay dem ni naan piita pii pata, da ngeen yëngatu. Boo leen di liggéey da ngeen di nekk gaynde. Gaynde laa bëgg, ay gaynde, ay employé gaynde laa bëgg, ñoo xam dañuy jëg di saa rek xiiru. Damaa bëgg employé yoo xam dañuy liggéey jëg di saa rek dem xëë.
Wanal ma ko ñaar.
Waaye kuy liggéey yambar rek laa bañ.